Dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, xibaar yaa ngoog, dañ koy dooree rek ak mbir ma nga xamante ni moom moo xewoon ci diwaanu Ngor, ñeel mabbu benn ci pàcc ci ab immeuble bu nga xamante ni daal mu ngi foofee ne ci diwaanu Ngor, amoon alxamis yamoon ak 8 fan ci weeru mai atum 2025. Loolu nag moo waraloon sax ñaari nit daal di ci ñàkk seen bakkan, ak itam sax am ci ko nga xamante ni jëlee na ci ay gaañu gaañu. Jamono bi daal moo waral sax ña nga xamante ni ñoom ñooy takk der yi, rawatina sax waa brigade bu proximité bu Ngor, daal nañuy teg loxo ñetti nit. Kenn nit ñoom daal di entrepreneur ba di wekki turu MF, di responsable bu chantier bi nga xamante ni daal moom moo nekk ci wetu kër googee ne, ak itam sax kenn ki yokki turu CN, ak itam sax benn dawalkatu engin bu nga xamante ni mu ngi yokki turu MC. Ñoom ñaar daal lañ daal di jàpp gannaaw ba nga xamante ni mbir moomu am na. Li ko andi daal nee nag ñoom ñoo sax bu ñu moytuwul mën nañ leen toppee sax ci mbirum destruction de biens appartenant à autrui. Bu ñu moytuwul daal, ñoom nag ci altine tey gi sax dinañ leen transféré foofee nekk tribunal bu grande instance bu Ndakaaru Njaay. Enquête ba nag la moo ne moom moo di ka nga xamante ni nag moo di entrepreneur bii di weki turu MF, moom ak ay naataangoom daal neen sax dañ doon gas benn sous-sol bu nga xamante ni daal dafa doon andi sax ab nasax nasax ca la nga xamante ni nag moom moo jëm ci immeuble bii nii. Loolu nag sax moo daal di laal daal immeuble bi nga xamante ni nag jaaree fa daal di màbb ci benn pàcc bi. Uteeg nag ak xibaar yu nga xamante ne nag ñu ngi ko doon gis ci jumtukaayu xarala yi di joxoñ baaraamu tuuma borom immeuble bi, waaye nag moom mais sax neen daal du ki dara, ndax daal ab terrain bu nga xamante ne nag moom moo takkaloo ak immeuble am daal, gas bi ñu doon gas foofu daal moom moo daal di tax sax ba itam nag immeuble bi daal di màbb. Lu ci mën ci am daal nag, dossier bi nag bu ñu motul tey jii procureur dina ci daal di jot, waaye itam sax ba tey jii la nga xamante ne daal moo di enquête bi ñu ngi koy jàngat bu baax a baax ngir xool ana fan la wànnent di mujjee ki gëtam ci situation boobee ne. Mbokk yi, ci beneen mbir la ñuy daal di àddu wax nag ci liggéey bi nga xamante ni ñoom waa légion bu gendarmerie bu Ndakaar bi nga xamante ni daal colonel Malick Faye moom moo ko doon jiite. Loolu daal itam nag tax na sax ñu daal di mobiliser nag ña nga xamante ni ñoom ñooy itam nag seen force, rawatina sax ña nga xamante ni sax ñoom ñoo di waa gendarmerie d'intervention, di waa LGI, ak itam sax benn pàcc ci waa GIGN, ak itam sax yeneen itam nag xeetu pàcc yu nga xamante ni daal mu ngi ci way takk dëri daal, ngir daal fexe ba amal ab opération bu amaam solo ci biir Ndakaaru Njaay ngir gën a aar askan wi ci la nga xamante ni daal moom moo di seen sécurité. Opération boobu nag sax moom moo waral ñu daal di interpeller 105 ñoo xamante ni daal ñoom seen nationalité dafa xaw a wuute. Lu ci mënti am daal sax ci seen biir daal jàpp nañ ni que am na ci benn jigéen boo xamante ni nag moom jàpp nañ ko. Am na ci itam ci seen biir ñu nga xamante ni daal lañ leen daal di jàppee rek moo di yëngu daal ci mbirum njaayum drogue ak itam sax doon taxawaalu ci biir dëkk bi. Gën gaa gàtt daal élément wu gendarmerie daal dañ ci jàpp lu bëree bëri ci ay produits yu nga xamante ni daal ñoom ñii di dafa di ñaawteef yi dañ ko doon jaay, lu ci mel ni drogue ak itam li ci aju. Ñoom ñëpp daal bu ñu moytuwul sax am na ñu nga xamante ne nag bu ñu moytuwul daañu leen présenté procureur de la République. Dañuy daal di dem ci dëkk bu ñu naan Lëmbul Samba Abdoul, di ab village bu nga xamante ni daal mu ngi ci commune bu Hundalaay ci département bu Ranérou. Foofu daal nee nañ sax benn sàmmkat bu toll ci 27 at moom moo daal di ñàkk bakkanam gannaaw daal ab itam nag jàppante bu nga xamante ni nag mu ngi ko doon amal diggante moom ak benn jaaykat. Lu ci mënti am daal nag nee nañ sax moom mi nga xamante ni moom moo def looy daal di ab commerçant boo xamante ni daal toll na ci loo peut-être 50 at, am itam 11 bant, di ab commerçant boo xamante ni daal xam nañ ko loolu ca bërëb boobee ne neen daal moom mi nga xamante ne nag moo daal di ñàkk bakkanam di sàmmkat boobee ne dafa doon fréquenté loolu bërëb bi nga xamante ni foofu la maanaam commerçant bi daal di nekk. Lu ci mënti am nag mbir mi sax neen daal moom mi nga xamante ni moo fi daal di ñàkk bakkanam yóbbu nañu néewam fële nga xamante ni nag moom moo di ca morgue bu centre hospitalier régional bu Ourossogui. Ka nga xamante ni sax moom moo di commerçant bi def jiyee boobee moom itam sax neen jamono bi jàpp nañ ko, mu nga ca gendarmerie bu Ranérou. Mbokk yi itam nag démb ci dimanche tamit ab jiyee daal di am ci kaw tali bi ci yoon bi nga xamante ni daal moom moo di yoonu Sindia jëm ja. Foofu nag ab oto daal moo saaraani ba daal di mbëkk benn camion, ñeenti nit daal di fay jaaree ñàkk seen bakkan. Lu ci mën ci am nag ña nga xamante ni sax ñoom ñoo fekkee l'accident boobu daal jàpp ni daal kii di borom oto Pozo bi daal moom mi dafa doon daw alir ba daal di perdre contrôle daal di dara ca.
Ka nga xamante ni moom moo di camion boobee ne ñi daal di ñàkk seen bakkan sax nee nag ñoom ñëpp ñu ngi jógewoon fële nga xamante ne nag moom moo di ci diwaanu Diamniadio. Kenn ci ñoom sax di ab takk der di ko turu O Gueye ak itam A O Ba, M Mendy ak itam sax ka nga xamante ne nag moom moo di L Diallo. Ñoom ñëpp daal neñ sax dañoo demoon itam nag weekend ca fa nga xamante ne daal moom moo di ci diwaanu Mbuur. Lu ci mënti am, seen néew itam sax neen daal yóbbu nañ ko ca morgue bu l'hôpital bi leen gënoon jege ca bërëbu l'accident boobee ne. Mbokk itam rek ñu daal itam nag wax ca liggéey bi nga xamante ni takk der yi ñu ngi koy amal ci zone orientale bi, ñeel daal ay bërëb yu nga xamante ni daal dañ fay daal di itam nag am exploitation te amuñ ci benn ndigal ci lu jëm daal ci wàllum mine ak yooyu noonu. Loolu nag moo la sax ci ab itam communiqué boo xamante ni daal ñoom waa DIRPA def nañ ko, daal di koy itam nag partagé. Li ñu xam ne daal moom moo di nag ñoom force de défense et de sécurité daal nañuy teg loxo juróom benn moto pompe, ñaari groupe électrogène ak itam sax lu toll ci 29 ci ay plaque solaire yoo xamante ni daal ñoom ñoo ngi nekk foofu, ñu ngi ko doon itam jëfandikoo. Waaye itam sax daal lu ci mënti am nag, ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo di takk der daal tey jii lañ gën a vigilant ngir sàmm yenn ci ay bërëb yoo xamante ni daal daanaka sax ña fay dem di fa liggéey amuñu ci benn yoon ndigal. Mbokk yi, agent wu division opérationnelle maanaam OCRTIS itam daal dinay amal tamit ab opération bu amam solo ngir daal di xeex daal lépp lu nga xamante ne nag moom moo jëm ci trafic de drogue fii ci diwaanu Sénégal. Loolu daal moo waral sax ñu daal di itam nag ciblé benn bërëb bu nga xamante ni daal ne nag foofee ne ab suspect bu rëy rëy moo fa nekkoon, ndax nag moom fekk nañ ci moom sax lu toll ci ñaar yu teg, maanaam ñaar yu teg genn wàll ci gramme bu crack, di ab drogue bu nga xamante ne daal dañ koy daal itam nag maanaam tere fii ci diwaanu Sénégal. Ñoom nag ñi nga xamante ne sax ñoom ñoo di takk der yi daal nañu teg loxo ka nga xamante ni daal moom lañ jàpp nag loolee moom moo ko daal di jiite. Jamono bii sax mu ngi en garde à vue. Ci loolu nag ñoom ñi nga xamante ne daal ñoom ñoo di waa police nationale daal ñu ngi gën a itam nag ñaax askan wi ngir ñu gën a amal ab collaboration ñeel daal yenn trafic yoo xamante ne nag ñu ngi koy nemmeeku fii ci diwaanu Sénégal. Mbokk yi, ci diwaanu Ndar la ñu daal di jëm itam nag wax ci liggéey bu mucc ayib bu nga xamante ne nag ñoom waa commissariat central bu Saint-Louis daal dinañ koy amal ngir nag itam nag gën a aar askan wi ci tabaski bi nga xamante ni moom lañ jëm, ñeel daal ay defkatu ñaawteef yu nga xamante ne daal ñoom dañoo boole woon def seen kuréel ngir sàcc ay juru jàmm. Ci liggéey bi nga xamante ni nag ñoom waa police def nañ ko daal, daanaka gën ngaa gàtt rek jàpp nañu 54 ci ay jur. Seen biir nag gis nañ ci ay nag ak itam sax ay bëy ak i xar yu nga xamante ni daal nag ñoom jëfkat ñaawteef loolee lañ daal di itam nag yóbboon ci seen bërëb yooyu ne am itam saa nag la nga xamante ne nag moom moo di ay jumtukaay yu nga xamante ne daal mu mel ni ay paaka ak yi ci aju, ndax ñoom nag loolee lañ doon yor. Lu ci mënti am sax neen daal am na lu ñu ci jàpp gum lu toll ci juróom-ñetti nit yu nga xamante ne daal ñoom ñëpp jamono bii placé nañ leen à garde à vue di xaarandi yoon def liggéeyam ci seen ndodd. Mbokk yi, ab lakk-lakk itam nag moom moo daal di itam nag am fële nga xamante ne nag moom moo di ca village bu ñu naan Téeméer, nekk nag ca commune bu Mbane. Foofu daal bu ñu sukkandikoo ci nga xamante ne daal moom moo di xibaar yi, neen daal askan wi jamono bi ki nakar la ñu nekk, ndax daal ne nag ci ab benn piste bu nga xamante ni daal ñu ngi ko doon itam nag réglé foofee daal nee nañ nag benn waay bu fa doon nag am aménagé li nga xamante ne nag moom moo di ab bërëb pour amal fa ay mbay ak yooyu noonu. Noonu nag daal ne nag la ñaari poteau courant daal di nag fexe nag ba daal di endommagé benn lakk-lakk itam sax neen daal kenn ñàkku ci bakkanam. Waaye daal ña nga xamante ne nag ñoom ñoo di waa sapeur pompier bu Richard Toll itam nag ñoom ñoo daal di ñëw ngir fexe daal ba maîtriser nag la nga xamante ni moom moo di lakk-lakk boobee ne jamono bi nag ibbi nañ ci ab l'enquête ngir itam sax identifier ka nga xamante ni moom moo daal di sabab la nga xamante ni moom moo di lakk-lakk boobee nga xamante ni sax ñoom ñi nga xamante ni nag ñoo ci loolu jamono bii sëngiim nañu loolu ci situation bi. Mbokk yi, mu ngi noonu, am nañu mbégte ak kontaante. Lii moo nekkoon tey la nga xamante ni moom moo gën a fës ci seen revue de presse du jour. Nees tuut ñu ñëw ak yéen ci seen fait divers du jour. Mbokk yi, seen fait divers tey, soxna si ma leen bëgg a tegal moom nag ndeysaan doom ji dafa am feebar. Waaw, du feebar bu tëral nit daal, waaye doom ji maanaam daal dafa am lu nga xamante ni tey jii kat daf ko dugg, tax depuis bi mu nekkee xale ba léegi ci ay jafeñ-jafeñ dongu lay traversé. Ndax xale bi dugal nañ ko école, mais malheureusement école bi doxul. Waaw, xale bi yaayam nee na dugal na ko école, mais malheureusement daal école bi doxul. Xale bi jamono bi ñuy wax ak yéen Way juróom nee na amul fu mu ko yóbbul ngir rek fexe mu wér, waaye daal xaw naa doy waar. Yaay ji instant bi nag jaaxle na lool ci doomam, ndax xale bi dañ leen sax bu demee xew du nangoo xool nit ñi. Waaw, moom daal kolam rek la yor di muuru, bëggul sax nit ñi di gis kanamam ak yeneen daal, maanaam comportement yu nga xam te ne daal xale bi daal yi muy def jaaxal na yaayam lool. Dañ leen di bàyyi ngeen daal di koy teewlu.
Waaw, ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi tedd bi alayhi salaatu wasalaam, ñaanal suñuy waajur, yal na Yàlla yeesal yërmande ci seen kaw. Feebar bi daal ni mu ko dikkee mooy boobu xal bi mu nekkee xale am ay 2 ans, 3 ans daal lay commencé di ko feeñu, mais taxul mu sonal ko torop nag.
Ko doon feeñu?
Day du nekk daal, day absenté, du nekk, maanaam yëngu nag xaw a boo ko dugal bi ñu ko dugalee école sax problème boobu moo ko topp, maanaam fu mu nekk day absenté, du nekk. Ñu naan ma kii am na lu ko dal, am na lu ko, mais seetluwuma ko. Xam nga rek yaay ak doom doo gaaw a xool loolu ci moom. Li muy gën a màgg nag, di gën a màgg rek, affaire bi di ñëw. Góoma ko ba dugal ko école, muy jàngi di jàngi di jàngi ba yàgg ki koy jàngal woo ma ni ma kii bëgg na jàng de, mais du nekk daal, day absenté. Bu nekkee classe dina bëgg a jàng, mais day toog benn côté rek concentré wu foofu, boo waxee mu dellu si waat. Est-ce que du ngeen ko génne ngeen xool jéem ko faj affaire yooyu? Léegi ma wax ko papaam, boobu mi ngi am ay 3 at yooyu rek, 3 at rek la am, dëgër na, parce que dama fa yóbboon noonu rek pour ñu dénkaane ko pour man dem di liggéey. Boobu matagul dugg sax école, mais genre dénkaane la noonu rek pour ñu mën ko téye nga mën a dem liggéey. Léegi nag affaire bi di ko gën a jàpp, di ko gën a jàpp, ma wax ko papaam, ñu yóbbu ko Fann. Biñ demee Fann ñu defal ko scanner ñaari yoon sax yóbbu naa ko. Bi mu gënee dëgër tamit yóbbuwaat nañ ko, ñu dem def scanner bi, ñu ni bopp bi daal seet nañ ko mais dara nekku ci, amul benn problème. Après médecin bi woo ma ni ma kii est-ce que amu leen ay affaire rab ak yooyu da ngeen di tuuroog affaire yooyu? Man ko non, duñu tuuru. Mun ma kii day bu dee affaire tubaab bi dara nekku ci bopp bi, scanner bi dara newu ci. Léegi dem leen yóbbu ngeen def ko garabu olof ngeen xool ba xam. Ñu def. Papaam tamit wax dëgg Yàlla boobu ba léegi fu mu dégg dañuy dem ñaan lu def, mais dara. Léegi affaire bi di ko gën a sonnal nag, di ko gën a sonnal, jaxase ko ba mu bàyyi école franco arabe bi ma ko dugoon tamit mu bàyyi, defatul dara daal, mais gën ko sonnal nag.
Mais affaire bi nan la ko doon sonalee?
Ni ko doon sonnalee mooy comme li ma la wax rek, ni mu koy sonnalee moom du daanu nag, duy daanu, mais wérul ba nga koy xool rek xam ne wérul, parce que day du def yëfu nit ku wér. Comportement bi da ngay xam ne kii am na lu nekk ci moom, waaw, mais du daanu. Daf koy sonal di feebar di feebar di feebar, boo demee ñuy gisuñu dara, ba benn ñu toog benn moment rek muy muuru, muy jël mbàjji, mbàjji lay jël muuru ba mu daj. Boo koy jox dara da nga koy dugal nii ci mbàjj bi, bu dee lekk la nga dugal sa loxo noonu ci mbàjj bi mu lekk, parce que nanguwul ku ko xool. Ci sama kër nijaay fam, sama kër famille fi ma nekkoon, du nangu ku ko gis, day muuru mbàjj bi ba kanam gi daj. Léegi ñuy dem di faj di faj, papaam fu mu dégg tamit ndeysaan jàmbaar la wax dëgg Yàlla, fu mu dégg day dem ni ma am na kuñ ma booleel nañ fa dem, parce que moom nekku fi, soit mu wax maam yaayam wala rakkam, man ak ñoom ñu ànd dem faj, mais dara. Affaire bi di ko gën a sonal nag ba mujj mbàjj bi moom dem na ba deñ, mais day muuru kanam gi nii ba kenn du ko gis. Su ma àndee ak moom nii des fois xam nga rek sénégalais dañuy xool defa ni dafa am benn laago wala dafa am lii, mais dangay yow mi ko yor xam nga kii kanam bi dara newu ci, mais muuru bi. Léegi nag moom tamit du bëgg di génn, des fois dama koy forcer sax mais du bëgg a génn, damay wax ba sonn mais du génn, day toog. Man tamit comme du dem fenn mënu ma dem fenn, parce que doom mënoo ko yor mu mel nii te du nangu génn, yow tamit ngay dem doo mën a dem fenn. Liggéey wàcc rek laay def, liggéey bi mënul ñàkk, foog ma jéem a dem liggéey, mënul ñàkk, mais bu doon loolu la kon damay toog, parce que du dem fenn. Sama fër famille bu ma fa demee dama koy forcer bu xew amee ba ma dem, mais du génn. Wala su demee ma jël kol yi ñi muy muuroo téye ko fi, bu ñu demee tamit noo def dina dugg foofu ut lu mu muuroo muuru, mais doo ko gis. Waaw, mu
Kon daal feebar bi daal lim ko gën a sonalee mooy kanamam la bëggul kenn koo xam ne bëgg dina ko xool.
Waaw, kanam bi daal la bëggul ku ko gis, day muur rek, day muur kanam bi ba mu daj, bëggul ku ko gis. Su ko affaire bi dikkalee tamit du nelaw, du lekk, mën na toog journée du lekk. Damay forcer ba sonn mais du lekk, su ma waxee mu ni suur na. Du nelaw tamit, nelaw moom du ko def, daf koy sonnal trop trop trop, du nelaw.
Mais du faral di jàmbat ndax ay dafa am lu muy gis wala?
Waa di man xam naa ne am na lu muy gis, parce que day wax, ngay toog moom nii muy wax di wax ak ñeen di wax daal di wax ay waxam, mais di nga xam ne kii am na ko muy waxal, mais man du ma xam, mais moom day wax ak ñoom. Wala ñu toog mu jekki rek xool ci kaw, xool ci kaw di wax di wax di wax di wax, mais doo xam ku muy waxal, mais xam naa ne am na lu muy gis. Waaw, am na lu muy gis. Faj bi nag biñ demee Papa mos na ni nañ ko yóbbu ci kii, jox na maamam ñu ànd ñu dem ci Thierno Moulay Sow. Bi ñu demee ñu mu dugg ñu xool ko, mu ni maam, fekk maamam rek moo dugg. Man ma dugg, mu ne ana yaayam, maam ji ni ko yaayam mu ngi ci biti, mu ne ko na ñëw, mu ñëw laaj ma ni mu ko duggee ak ni mu ko dalee ak yëpp ak ni mu commencé. Ma wax ko ko, mun ma mën na tane de, bu ñu ko fajee dina tane, waaye bu ngeen ma fayee 7 millions laa koy faj. 7 millions. Ma ne ko léegi duñ ci ñu waxtaan ak maam bi jéem ñu wàññi, mu ne ma non, loolu rek la ko mën a fajee, suñ ko fayee 7 millions daal dina ko faj. Ah, xam nga tamit affaire bi daal comme li ma la expliqué nii rek, comme li ma la wax rek, jekkiwu jekki rek mu jóge fenn rek daw dugg ko rek mu daanu wala mu def dara, non non, wax dëgg Yàlla moom jekkiwu rek mu dugg ko. Moom da doon li mu nekk xale yëpp xam naa ne am na lu mu àndal, mais du doon gën a dem nag di dem. Voilà, di dem, mais du bu doon daanu du daanu. Ñu topp tamit garabu hôpital yi ni nañ ko yóbbu fan ñu xool problème bu bopp bi. Loolu moo taxoon nag gën a diireel faj bi, ñu concentré wu ci faju tubaab bi. Bi ñu demee nag ba xam ni mooy loolu, ci lañ ñëw ci faju olof bi. Mais lu muy gën a dem nag ci la muuru bi, muuru bi moom mat na 6 at moom. Waaw, mat na 6 ans muy muuru. Dafa metti rek, xam nga doom dafa sax ci xol. Boo sañoon soo juree doom dara du ko dal. Boo sañoon boo juree sa doom tax Yàlla def na ñi ñaar ñi rek ma Yàlla dénk. Waaw, dañ ci sonn, mais nag comme li nga wax sànq rek, bëgg nañ ku ñu dimbali te Yàlla rek tax. Waaw, dañuy ut ku ñu dimbali te Yàlla tax. Képp ku ma dégg te xam ne mën nga ma jàppale te Yàlla rek tax ci moom, nga dimbali ma te Yàlla tax. Noonu rek laay ñaan, parce que metti na torop, metti na lool. Jullit lañu nag, ay jullit lañ, dañuy nangu dogal, mais metti na. Man mi nekk ak moom di dund ak moom li may dund, xam naa ni metti na wax dëgg Yàlla. Te moom it dafa sonn, day sonn, day jékki ne ma yaay ñaanal ma. Waaw, temps yi nag loolu la xewal, yaay ñaanal ma. Man dem naa mu lii may def nii sax mënuma ko, lii may def nii sax du lu ma mën, parce que musuma ko def, musuma ko def. Man mënuma sax vidéo nii ci téléphone, waxuma la ak nii, mënuma ko sax, Yàlla xam na ko. Mais nag dafa toll nii, foog ma wax daal, foog ma jóg, parce que sama xol fi mu ne nii, waaw, moyetuma daal ma toog bàyyi ko nii. Te tamit du ma génn tàllal sama loxo pour jullit Yàlla yi may gis, man ma dimbali ci moom, Yàlla may ko wér. Loolu rek laay ñaan Yàlla.
D'accord, ndax benn mara boobu rek nga mës a seeti, ndax jot nga dem ci ñeneen, ñoom aussi lan lañ la wax?
Dem nañ ci kii Ablaye Diop Khass tamit, yóbbu nañ ko fa. Yóbbu nañ ko fa moom tamit, wax dëgg Yàlla doon na ci jàpp, parce que bi ñu demee daf yaayam dafa dëkkoon ak sama benn tante. Bi ma fa demee tamit, bi ma duggee ma feeñu ko, wax ko ko, mun ma ah loolu de amul benn problème, yow de moom ci kër gi nga bokk. Wax dëgg Yàlla def ci yërmande, ni ma nag affaire rab la, foog ñu jëf sarax yi rek, mënul ñàkk, mais yow moom ci kër gi nga bokk, waaye sarax yi mënut a ñàkk parce que affaire rab la. Loolu la ñu wax. Bi ma duggee ma wax, fekk ma ak bàjjenam ak maamam ñoo ànd, ma wax ko bàjjen bi, mun ma da ngay dem fee ñu xoolal leen ticket bi pour sarax yi ngay def. Ñu dem ñu xoolal ma ticket bi, bàjjen bi joxee, ñu jënd ticket yi, ma continuer di jël garab yi fii parcelle ci case ba noonu fi muy fajee. Ma fay dem di jaabante di jëli rendez-vous chaque jour, ñu dem sangu ko, jox ko mu suuru. Suur bi sax début bi doon na am problème parce que dafa asma, xam nga. Léegi dañ koy muur noonu dëpp ko. Benn jour mu piqué fa crise nag. Léegi ma ni ma dugg, waa ji ni ma noonu da ngay génn parce que dafa metti, doo ko mën a muñ. Ma ne ko non, man dëgër naa yi kiiwu ma, parce que yàgg naa ak moom, dëgër naa, mais pour bu ngeen ko muuree tuuti, bu xawee kii rek ngeen dindi ko, parce que dafa amee asma, damay bañ mu am di leen problème daal. Mujj ñu buñ koy suur damay toog, su demee ba mu xaw a kii rek ñu bàyyi. Waaw, doon nañ ci jàpp nag, wax dëgg Yàlla. Bu ma demee kër ga sax, ci ñi nekkoon noonu ci di liggéey ak moom, am na ko ci jëloon sama numéro, bu ko mosaan dégg nangul jël garab yi. Su ma wooyee kooku def parleur rek, ndeysaan da jël garab yëpp parce que ñemewu ko woon. Moom tamit ñu baax, wax dëgg Yàlla, ba ma fa demee jàpp nañ ci, waaye boobu ba léegi daal demaatuñu fenn. Waaw, non non.
Jamono yi mu ngi am ñaata at?
Am na 22 ans.
Ba léegi kon du dem fenn, moom day toog benn place.
Du dem fenn, day toog rek, du dem fenn. Bu ma génnee dem ci famille bi tamit dina dem, dinaa ko forcer ba mu dem, wala mag gi da ciy wax forcer ko dindil kol yi. Mais bu ñu demee ba egg ci nit ñi rek, day dem duggaat ci néeg yi wut benn sër, soit mu ne nañ ko jëndal dara, du ma ko sax yëg, day dem sama jabar mag yi ni nañ ko jëndal lu mu muuroo, mu muuroo ko, mais du nangoo gis nit ñi, te famille la ñuy doon, mais du nangu, du nangu. Léppam wallaahi duggoon na école, après mu génn école ma dugal ko franco arabe. Mais bi mu demee tamit, comme li ma ki koy jàngal école wax rek, loolu la ma ki nekk ci franco bi wax, ne ma kii daal bëgg na jàng, xel bi neex na, mais day jékki rek absenté, du nekk. Am na lu muy gis daal, parce que day wax ci kaw di xool di wax, doo xam ku muy waxal, te loolu mënu ko boolee jàng, dem leen ngeen faj ko. Yóbbu naa ko tamit, comme dafa bëgg sëñ Babacar Sy, Ma yóbbu ko ba Tiwaawoon, ndax moom sëñ Babacar rek la bëgg. Fii ne wax ji boo waxee moom sëñ Babacar rek, boo xam ne yaay ñaanal ma ci sëñ Babacar. Ziar bi dama bëggoon mu dem, mais comme du nangoo gis nit ñi, ma jëndal ko yére bu weex pour mu ànd ak mag ji, mais du nangu mu dem ba ci jour bi nu yaay dematuma, waaye waxal sama mag bi na ma ñaanal yaay ci sëñ Babacar ma tane, na ma ñaanal. Waaw, tane rek la bëgg. Bu ma waxee rek ñaanal ma rek lay wax. Fu ma jëm wala bu may julli wala mag ji di julli wala fu ñu jëm, li muy wax rek mooy ñaanal ma yaay, ñaanal ma rek. Loolu daal daf ma xaw a touché trop. Waaw, day metti, du ma xam lu may def, du ma xam lu may def. Jooy yi sax du ma ko bëgg di def parce que moom moo tax bu ma sëggee nii sax mu ne yaay lan la, da ngay jooy? Ma ne ko jooyu ma de, damaa xaw a soj rek, jooyu ma. Sëgg mu ne ma ama may la garab, dangaa soj. Moo tax du ma bëgg di jooy sax mu koy gis parce que bu nagul bëggul ma jooy, moo tax dafay metti nag ma nga téye ko te mënoo jooy. Wala des fois ma bàyyi ko néeg ba ñëw fi toog jooy ba sonn, mais du ma bëgg a jooy mu may gis parce que moom nangul ma jooy. Guddi gi, guddi gi waaw, parce que guddi gi la ëpp lu mu koy sonal daal, du nelaw. Su nelawul tamit damay jóg rek toog, muy jaabante di tuur ndox di dem di ñëw, du nelaw. Man tamit damay toog rek. Bu nelawee ba ay 7, bu demee defee noonu ba ay 7 heures, bu tëddee ba ma xool ba xam ni nelaw na, ci lay jóg a jóg man tamit dem liggéeyi, waaw.
Mbokk yi, mu noonu. Kon lii moo nekk daal la nga xam ne tey jii kat moom moo di seen fait divers du jour. Xam naa ni yii nag ku mel ni ñoom Oustaz Medoune Diop ci Brésil nga xamante ne nag ndeysaan moom Yàlla baaxal na ko, amaana lii bu ko déggee peut-être dina ci mën a am solution, incha Allahu taala. Am nañ ci yaakaar bu baax a baax. Waaye daal mbokk yi, di masa waajur bi bu baax a baax, ndax nag xam nga ni doomu aadama moom dara xajul ci moom, franchement dara xajul ci moom, te kenn bëggul itam nag sa doom maanaam di xëy di am ay jafe-jafe. Te nag ku ne ñaan na Yàlla sa doom tey ji ëllëg ci biir bis bisu màggee dimbali la ci la nga xamante ni nag moom moo jëm ndeysaan ci mbirum taxawaay, ndax itam waajur bu nekk rek lool nga ñaan Yàlla. Waaye daal gis nañu daal ndeysaan moom mi nga xamante ni nag moom moo di waajur bi daal am na lool naqar, waaw, am na lool lu ko metti, waaye Yàlla baax na, Yàlla na Yàlla may leen xolu muñ. Mbokk yi, lii daal tey moo nekkoon la nga xamante ni nag moom moo di seen fait divers du jour. Ànd ko ñun saa su nekk rek di masaw ay waajuram bu baax a baax. Waaye nag mbokk yi, comme ni nga koy defee bis bu nekk rek, macha Allah, ànd ko yéen ca la nga xamante ni rek moom moo di xibaar yi, ànd ko yéen itam ci information yi ak fait divers yi. Waaye di leen itam fàttali rek juste rek que mën ngeen envoyé seen ay fait divers ci 77 618 62 08, 77 618 62 08, wala 75 525 52 16, 75 525 52 16, wala ba tey 77 531 25 79. Yooyu yëpp nag nekk nag ay numéro yu nga xamante ne tey jii bu ngeen fa jaaree, incha Allahu taala, di ngeen jokkoo ak ñun ci lu jëm ci revue de presse ak itam fait divers yi nga xamante ni itam nag di ngeen ñu koy envoyé, bëgg ñu itam ñu jàllale leen ko, macha Allah. Mbokk yi, fu waay nekk rek nag ci biir réew mi, xam leen ni ak ca bitim réew yëpp rek, xam leen ni que ñu ngi leen jox suñu loxoy xol. Noonu nag la ñu nuyoo yaayu émission bi ak yaa su koy Juuf, ziar ko bu baax a baax, jox ko wàccuwaayam moom njabootam yëpp, macha Allah. Suñu bopp Alaaj Maodo Mbaye di ko ziar bu baax a baax itam nag, di nuyu bu baax a baax Alaaj Cheikh Thiam, ziar ko bu baax a baax moom itam, di ko kontaanee bu baax a baax, jox wàccuwaayam, di sàkku ci moom ñaan, di ko ñaan itam nag bu baax a baax. Nuyu itam bu baax a baax Oustaz Medoune Diop, Oustaz Medoune Diop, maa ngi koy ziar bu baax a baax, di Oustaz diaspora bi baax, borom xam-xam bu sell, macha Allah, di def ay waxtaan yu am solo, macha Allah, di ko bégee bu lool, macha Allah, di dimbal tamit ñu bëri ci ñu nga xam te ne daal ñu ngi ci diaspora bi. Xam naa daal bu ngeen ko jegee, incha Allah, dañu naan nettali ci gémmiñu borom la dàkkee. Mbokk yi, nuyu itam bu baax a baax sama xarit, sama soppe Alaaji Ibrahima Gueye bëgg fàllu, di ko masaw bu baax a baax, ndax temps nag moom ndeysaan gorom dafa làqu, macha Allah, di ko jàll bu baax a baax, macha Allah, moom Alaaji Ibrahima Gueye. Xam naa nag bu ñu waree andi itam koor bi rek ci Sénégal ñëpp, incha Allah rabbi, dinañ leen ko wax, ndax ca parcelle lañ war a yóbbu soxna soosu daal di génn àdduna, macha Allah. Seen yëpp rafet na. Nuyu itam bu baax a baax Serigne As Diop bu Serigne Moussa Sy Al Amin, ziar ko bu baax a baax, macha Allah. Di itam nag nuyu bu baax a baax tamit nag ka nga xamante ni moom moo di sama xaritu bopp, di Oustaz Ibrahima Fall, moom itam maa ngi ko nuyu bu baax a baax, macha Allah.
Nuyu itam bu baax a baax Bilal Fall. Waaw, Bilal Fall maa ngi koy nuyu bu baax a baax depuis Belgique. Ah, ak itam tam Bilal Sey. Waaw, Bilal Sey ca kër Sëñ Tuubaa bu bari ñi, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Jaata Clarisse, sama jigéenu bopp, moom itam sama mag bopp, borom nga laxi, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, macha Allah, mbokk yi. Waaye itam nag fàtte ma benn yoon yéen itam ñi nga xam te nag yéen a ñuy bàyyi xel bu baax a baax. Abdoulaye Diop Italie, maa ngi lay ziar bu baax a baax, macha Allah. Amadou Demba Ndiaye, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Soxna Ndeye Diallo, sama xarit, sama jigéen bopp, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Nuyu itam bu baax a baax Amadou Demba Ndiaye depuis Sokone, Aminata Dieng depuis Maroc, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, ak Souleymane Guissé, maa ngi leen ziar bu baax a baax. Babacar Diop, mais yow itam maa ngi lay nuyu bu baax a baax, macha Allah. Nuyu itam Boubacar Diallo ci caaro yi, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Boubacar Sow, yow itam maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Noonu itam nag laay nuyoo Cheikh Tidiane Mané. Waaw, Cheikh Tidiane Mané, yow itam maa ngi lay nuyu bu baax a baax depuis ca Makkatal Mukarrama, di leen nuyu bu baax a baax. Kumba Diop Nord Foire, maa ngi lay ziar. Kumba Kan, yow itam maa ngi lay ziar bu baax a baax. Jeena bu Mbaalo, merci beaucoup. El Hadj Modou Soumaré, sama papa bopp, moom itam maa ngi ko nuyu bu baax a baax. Nuyu jaamu Tukulóor, El Hadj Kayre, maa ngi lay ziar. Fat Bintou Ndiaye, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Ibrahima Mbodj itam depuis Suisse, yow itam maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la kontaane. Ibrahima Thiam, yow itam maa ngi lay ziar bu baax a baax, macha Allah, depuis Italie. Ah, ak tamit Ibrahima Diop depuis Espagne, moom itam maa ngi ko nuyu bu baax a baax. Idrissa Lo, yow itam maa ngi lay bëggee bu baax a baax, kontaan naa ci yow trop bu baax a baax, yow itam maa ngi lay bëggee bu wér. Nuyu itam bu baax a baax Ismaïla, maa ngi lay ziar. Mansour Ndione, Ndione Kaana, yaag Pape Sène, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Xaaj Maodo Anne, yow itam tamit depuis États-Unis, maa ngi lay ziar. Marika, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Mbaye Diassé, yow itam maa ngi lay kontaane bu wér. Xaaj Moussa Diop, yow itam maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Mère Khady Diop depuis Koungheul, maa ngi lay ziar. Modou Samb, maa ngi lay nuyu, nuyul ma soxna Oulé bu baax a baax. Soxna Oulé, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Modou Habib Seck, yow itam maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Oustaz Modou Ngom Portugal, yow itam maa ngi lay ziar bu baax a baax. Modou Samb, ah, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Ak itam tamit, waaw, Modou Fall tamit depuis Turquie, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Pape Sène borom réew de presse, maa ngi lay ziar. Sada Sarr, yow itam maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Sëñ Saliou depuis Italie, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Serigne Badou Sylla Kaffrine, maa ngi koy ziar bu baax a baax, ak Serigne Dame Sylla. Fu waay nekk daal, mbokk yi, xam ne ni que rek, mbokk yi, ñu ngi leen jox suñu loxo xol di leen tudd, ndax nag ñun amuñ seen fay, ndax yéen fu waay nekk rek yéenay ànd ak ñun ci la nga xamante ni moom moo di revue presse bi ak seen fait divers ak commentaire yi, woote yi, macha Allah. Nuyu itam bu baax a baax sax sama yaay boobu nag, Adja Mada Diop, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax ak njabootam yëpp, di leen ndokkeel, di leen ziar bu baax a baax, macha Allah. Nuyu itam tamit sax sama jigéen bopp, borom kër yaa Xadi Evans, soxna Aïssatou Kane, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, macha Allah. Ndokkeel itam bu baax a baax sëñ Babacar Kane, moom itam di ko nuyu bu baax a baax, di ko souhaiter joyeux anniversaire, macha Allah. Mbokk yi, di itam nag nuyu bu baax a baax yéen ñi nga xam te itam nag duñ leen fàtte benn yoon, ko ci mel ni Saliou Ndiaye, yow itam maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Laxaat Diop, maa ngi lay ziar bu wér, yow itam. Waaw, Laxaat Diop, yow itam maa ngi lay béggee bu baax a baax. Moussa Fall, maa ngi lay ziar bu baax a baax. LGYE, maa ngi lay ziar yow itam, merci beaucoup depuis Marseille. Las, waaw, Las depuis Marseille. Kumba Kan, yow itam maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Mbarka Sugu, maa ngi lay béggee bu bëri yow itam. Maam Cheikh, waaw, maam Cheikh Xiidi, maa ngi lay ziar bu baax a baax yow itam. Awa Xuna Siru, Awa Xuna Siru, xam naa après incha Allah nga def ma si incha Allah rabbi. Ah, Jabi Jabi, yow itam maa ngi lay ziar bu baax a baax, merci beaucoup. Waaw, Jibi Jabi, waaw, Jabi Jabi, yow xam nga numéro bi yenn saa dañ koy wax, xam naa nag itam day baax itam su tout le temps ñu koy bamtu. Waaw, numéro bi ngir ko ñu bëgg a jot en direct rek, mën nga def signe ci 77 618 62 08, 77 618 62 08. Numéro boobu itam ku ci jaaree, incha Allah rabbi, di ñu jot directement. Ak Amadou Génn, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Ousmane Diop 41 10, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Pape Cissé Pape, maa ngi lay ziar yow itam. Diatta Clarisse, Valérie Diatta, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Kon Diatta Clarisse, Valérie Diatta nee na maa ngi lay nuyu bu baax a baax, mook Adeline Diatta, dégg nga, seen mbokk Diatta Diatta yi. Man nag xam naa ni Valérie, xam naa ni après bu man boo ma defee si dinaa fexe itam ba jox la numéro Diatta Clarisse, ndax moom itam ndeysaan noonu la leen di yóbbantee nuyoo. Waaw, soxna Aminata Diop itam, Aminata Diop depuis Paris, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Aïssatou Sy, maa ngi koy nuyu moom itam bu baax a baax. Awa Ndaw borom kër yi, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Ali Thiam, merci beaucoup à toi aussi. Ibrahima Dia, sama jarbaat, yow itam maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Kër Basine, merci beaucoup, yow itam maa ngi lay ziar. Sama papa Kevin Massi, moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax, merci beaucoup, kontaan naa ci yow trop bu baax a baax ci ñaan yi ak ci accompagnement bi, macha Allah. Ah, Seydina Omar, maa ngi lay ziar. Jaaritu daat depuis fële nga xam te nag moom moo di ci diwaanu Waalo, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Ibrahima Sey, ah, kër Sëñ Touba Bargny, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Kon daal mbokk yi, fu waay nekk nag, xam leen ni que jox nañ leen suñu loxo xol, am nañ mbégte, kontaante Ci ni ngeen di ànd ak ñun saa su nekk rek, ngeen di am jàmm, ñuy am jàmm rek mbokk yi. Waaye nag bala ñoo daaneel nag mbokk yi, yóbbante tey bi nag il faut itam nag ñu wax ko, ndax xam ngeen léegi bis bu nekk rek bu ñu dañuy def bu mbir mi jeexee itam nag ñu andi ci benn yóbbal bu nga xamante ni nag ñun ñëpp dañuy jëriñ, ndax am na ku ci nekk daal la nga xamante ni moom maanaam moom nga ci bëgg a dégg. Kon nag itam da ciy baax daal bis bu nekk itam nag ñuy def lii di ko bàyyiloo xel. Dafa am benn mag bu baax a baax ndeysaan bu wax ne nattu jàmm boo gis ëmb yiw la. Waaw, te nee na nag jàmbat moo koy yàq. Waaw, nee na daal nit yenn saa yi di nga jékki-jékki mu metti loolu sa côté, doo am loo jëndee mburu. Yow étudiant bi sax booy jàngi yenn saa yi doo am paas. Yow jigéen buy sëy nga bëgg maanaam ay meuble yu rafet amoo ko. Yow góor tabaski moo ngi jot amagoo xar. Loolu lépp nag bul jàmbat. Waaw, boo toogee rek muñ, nga jàpp ni daal incha allahu taala man ni ma toogee nii mu metti, un jour viendra nettali lay nekk rek. Bu boobaa nag yàlla moo koy def ci yow, maanaam mu nekk loo xam te ne tey jii kat yiw. Waaye nag boo jàmbatee rek nag mu yàqu, ndax nit doo onk, nit lu yàlla def xamal ni moo gën. Te ku juddu yàlla bind na sa wërsëg la nga war a am, lan ngay dooni. Kon nag bu kenn xañ kenn dara, loolu dal daal nga xam ni yàlla la neex. Kon nag mbokk yi, bu ñu tàyyi, bu ñu yàqamti, lépp lu yàlla namu ci ñun incha allahu taala dina ci jot bu soobee yàlla. Bañ a yàqamti rek, bañ a jàmbat. Ndax bu ngeen xoolee tey jii kilifa yu bari bari yu fi nekk ndeysaan dañ naan toog du ñu am, waaye à la fin boo gisee ñeneen yàlla terale macha allah alhamdulilah. Dama ci jël exemple rek benn mag bu baax a baax bu ñuy wax sëñ Abdou Aziz Al Amin. Nee na moom ndeysaan tolloon na ci jamono bu nga xamante ni ñaari reet la amoon, ab pantere la amoon di ci fanaan. Te pourtant après ndaw yu bari bari moom lañ doon def comme référence. Yenn saa mu daan jël ay camion ceeb, camion jugub di ko dimbalee ñi néew doole. Kon yow mi may déglu nga jàpp ni dafa metti ci yow, bul découragé. Un jour viendra di nga dem ba lépp lu nga xamante ni daf laa naqari, ba lépp lu nga xamante ni daf laa jaaxal mu réalisé wu, mu nekk bànneex mbokk yi. Kon loolu tey moom mooy suñu yóbbalu bis bi, ñu bàyyi ci xel bu baax a baax mbokk yi. Am nañu mbégte ak kontaante ci ni ngeen di ànd ak ñun saa su nekk rek mbokk yi, ngeen di am jàmm, ñuy am jàmm, ba suba jàmm incha allah. Jërë ngeen jëf ci ànd bi.